Looloo tax annabi sallallahu alayhi wa sallam ni as-sadaqatu burhan. Lii di sarax day wane ni jaam bi de ngëm Yàlla lu dëggu la ci moom. Looloo tax sunu Borom azza wa jalla ci téeram bi mu ne ñi nga xamante ni dañuy dépenser seen alal ci yoonu Yàlla subhanahu wa taala, Borom bi joxe ko benn misaal ci téeram bi, mu ni kamathali habba, dafa mel ni benn pepp, benn pepp boo xamante ni baykat bi dafa wàqi suuf si suul ko. Benn pepp boobu, mbokki julliti, Borom bi azza wa jalla nee na ambatat sab'a sanabil, mu jur juróom-ñaari ngóob. Nee na juróom-ñaari ngóob yooyu yépp, ngóob boo ci jël am na mi'atu habba, maanaam benn pepp bi moo jur lool. Borom bi azza wa jalla ni wallahu yudaa'ifu liman yasha. Moom Yàlla nag mën naa romb lool de, pepp bi loolu mu jur mën na koo romb, ndax yudaa'ifu liman yasha. Moom Yàlla subhanahu wa taala muy fulal ku ko soob, te ak fulam moom Yàlla amul fu mu yem subhanahu wa taala. Loolu tax mu ñëw ci as-saxiixayn ci xadis Abi Hurayra, mu nettali jële ci Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Yenente bi ni man tasaddaqa bi adli tamra, képp koo xamante ni danga génne benn doomu tàndarma nga saraxe ko, waaye doomu tàndarma boobu min kasbin tayyib, yaa ngi ko amee ci fàggu gu dagan, ndax inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba, Yàlla ku teey la, du nangu lu dul lu teey. Moo tax mu ni min kasbin tayyib, maanaam loolu nga saraxe noonu muy doomu tàndarma boobu, yaa ngi ko jëlee ci fàggu gu dagan. Nee na boo ko saraxee, Borom bi azza wa jalla yataqabbaluha bi yaminihi, Yàlla daf koy nangu ci ndeyjooram. Xadis bi di saxal ni Yàlla ko am ay loxo la. Moo tax mu ne yataqabbaluha bi yaminihi, da koy nangu ci loxom moom subhanahu wa taala, ci loxom ndeyjooram. Bu ko defee, nee na summa yurabbiha, nee na mu yaral ko loolu mu joxe doomu tàndarma. Nee na mu ko koy yaral, di ko ko yaral, di ko ko yaral, comme kenn ci yéen ni muy amee ab wajan, fas wu ndaw, di ko yar, di ko yar ba mu nekk fas wu rëy bu mag, ba mu mën cee faj ay soxla. Borom bi azza wa jalla, sa doomu tàndarma boobu nga joxe woon, noonu la la koy yarale. Kon loolu di wane, bokk jullit yi, ni joxe ci yoonu Yàlla subhanahu wa taala jaamu Yàlla gu rëy la, jaamu Yàlla gu màgg la.